Ziar ziaraat mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Kër Massar Dibiterie, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène, ñëw seet si benn boy bu ndaw mais benn ndaanaan, macha Allah, nekk ci yoonam quoi. Benn instant maa ngi seet si Gaucher bu Dibiterie, école de lutte Jëf soog a nekk, ñu daan ko woowee Modou Lo bu Dibiterie yi. Danañ ci dellusiwaat lu waral Modou Lo bu Dibiterie yi benn instant mu changé tur indi Gaucher. Lépp xam naa ne dinañ ko leeral après, mais dama naan rek benn instant, Gaucher, nuyu naa la.
Si naa ñu lay siyaar, di la bëggee bu baax a baax, di la dalal tamit ci koñ bi ñu fekk nii, xam nga fi nga xam ne fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee, muy Daaru. Di la bëggee bu war a war daal.
Daaru Misère.
Waaw, Daaru Misère.
Fii nga juddoo, yaroo fi, màggee fi.
Fii laa juddoo, ci gaala bii nii fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi.
Ça veut dire que ne xamoo feneen fudul fii.
Non, man nag fii laa juddoo quoi, ba màggee ni ma toll.
Kon daal 100% Kër Massar.
Waaw, noonu la demee.
Deretu Kër Massar.
Waaw, day daw.
Du ma la may dara, sama boy nga rek. Des fois nga ne ma sama nijaay nga, des fois nga baabe ma sama grand nga, genre yooyu. Mais tey moom affaire nijaay rek yooyu noonu dañ koy tege ne quoi. Kan mooy Gaucher?
Waaw, Gaucher mooy benn boy bu juddoo Daaru fi, màggee fi, xam nga, mbapatee fi tamit, defee fii lu nekk. Sama carrière mbapat yëpp fii laa ko defee. Mooy loolu, kooku mooy Gaucher. Waaw, mooy.
Waaw, mais pour plus de précision, xam nga man déjà man on se connaît, moom xam naa ne ngay nekk bu ndaw laa la xam, yaa ngi may dégg. Mais tey du maa ci yow kese quoi. Xam nga benn sax dafa mel ni da nga jàpp ne yàgg sa grand yéen a toog di waxtaan, mais dafa am lu jàkkaarloog ñun quoi.
Dafa leer.
Moo tax bu ma la ne kan mooy Gaucher, déjà avant tout Modou Lo bu Dibiterie lañ daan wax jamono bi ngay mbapat. Dama daan dégg Modou Lo bu Dibiterie, Modou Lo bu Dibiterie. Boobu yéen a ngi mbapat saa bii nii di mbapat ba côté Malika. Yaa may dégg, Modou Lo bu Dibiterie laa daan dégg. Lu waral benn instant nga dindi Modou Lo bi tey ko ne indi Gaucher? Ak lan mooy Gaucher? Gaucher mooy lan? Gaucher, pourquoi pas droitier?
Waaw, turu Gaucher, ñun ba ñuy bëre mbapat ba Modou Lo lañ tuddoon. Doon bëre mbapat, xam nga, di ci foo, xam nga, di ànd ak sama gars yëpp. Du ma lim seen tur ndax xam nga rek mooy loolu, temps bi yaa ma gën a xam. Di ànd ak ñoom di bëre ay mbapat, xam nga, ba màgg nag war a bëre arène, xam nga, ku ci mel ni foo ak pël, xam nga, ñoom dañoo sof. Waaw, ñu ne ma nag sa waaye tur bi dañ koy changé, Bébé Modou Lo bi saa yi xam nga dafa bëri ci arène bi. Ma siisu ma leen non non, bu leen changé tur bi, xam nga rek temps loolu Bébé Modou Lo bi la ma ñëpp xamee daal. Ba léegi nii sax am na ñoo xamante ni Gaucher bi xamuñu ko baax. Bébé Noonu la fa demee, xam nga.
Modou Lo bu Dibiterie la ñuy wax.
Ñu tuddee ma Gaucher. Gaucher sama benn mag la woon, Aliou Gaucher la tuddoon. Kooku moo taxoon sax mu bëgg làmb. Moom moo xam nga après sama mag la quoi, moom moo ci moom laa topp. Moom da doon bëre mbapat, xam nga. Après moom muy bëre mbapat noonu, moo dee ba war a bëre arène nag, booy ne na yoraa sa waay Gaucher lañ lay tuddee. Ma siisu ma la bu leen ma tuddee Gaucher ba leen Bébé Modou Lo, xam nga. Ñoo non non, Gaucher lañ lay tuddee, xam nga. Après loolu indi Gaucher 2 bi daal.
D'accord. Benn instant nga mbapat durant des années, mais durant bi ngay mbapat da nga nekkoon benn boy bu sob, amoon benn bëre bu salté. Da may dégg, man peut-être xamuma peut-être bi ngay mbapat, mais man am na beneen boy bu fi nekkoon bu ñu naan dof te réew xaw ma. Am na, n'est-ce pas?
Si.
Boo yooyu sax dama leen topp bi ba ñuy mbapat. Mais durant combien d'années, est-ce que mën nga dellu si waat, durant combien d'années nga mbapat avant ngay dugg ci arène bi?
Waaw, si man ma xool ay suma juumal ay 2009 2010 yooyu laa commencé fooye làmb bu baax, xam ne maa ngi koy fooye ndax man sama mag laa doon àndal. Mais ñoom xam maa ko doon toogal ci mukaay. Muy Aliou Gaucher. Moom.
Kon yow da nga daan toog ci mukaay di xool grand bi di bëri.
Waa si, dama la ko doon seeraan quoi, muy bëre.
Benn instant virus bu dugg la, nga ne yow tamit pourquoi pas nga dem bëri.
Waaw, ndax xam nga rek bu ñu demee terrain doon entraînement, après may nekk seen ginnaaw foofu noonu, xam nga, toog fekk jamono bi moom ñoom seen 35 ñoo doon nekk. May toog noonu, xam nga, su contact jotee ma dem di contact ak sama morom yi. Comme booy yi nga xam ne maa ngi ñoo juddandoo. Ñoom laa doon contactal, xam nga, di foo na affaire, xam nga rek affaire bi dem daal bu dugg ma. Ma njëkk a bëree tournoi fee foore jël ko, xam nga.
Sa premier tournoi da nga kaa jël?
Waaw si, sama premier.
Da ngay soob nan la di demee premier tournoi jël ko?
Non, si noonu la demee.
Sa premier tournoi.
Sama premier tournoi te loo ci xamul pare wu ma ko sax pour jël ko. Dama àndoon ak booy dem foore, xam nga, uti darakase. Yaa gis ma ñibbi si fekk sama grand yi foofu noonu tournoi ba. Ñu ñëw ne ma nii sa waaye am na tournoi bu am fii, say morom ñoo fi bëre, fekk cosaan fii la amoon sax. Après gars na ma nii bëre, ma leen non bàyyi xam nga rek ak complexe bi daw noonu. Ma dem bëre, Yàlla daf ma jël tournoi bi.
Nga dem daal ñëpp jël ko.
Waaw, ma dem bëre quatre personnes jël tournoi bi. Après ci laa ñëw, xam nga, dajeeg sama benn grand muy Abba, di ko béggee tamit bu baax.
Abba man Abba Ndoye?
Non, Abba sama benn grand la woon quoi. Ñoo doon nekk, xam nga. Mu jël ma après jox ma benn combat nommé mu njëkk a bëre. Combat nommé ma bëre ko daan, xam nga. Après amour bi di ma gën a dugg nii daal, mooy loolu noonu.
Mais ban instant nga sentir ci bi ngay mbapat laa de, Ban instant nga sentir ne yow mii lii doonatul ay kaf quoi, il faut nga décider dëggantaan nekk mbër? Xam nga dèjà ne nga da nga ko daan foowe, ne nga da nga daan toog ci mukaay di seetaan sa grand frère di bëri, ngay xam nga nga koy foowe benn instant. Mais kañ nga jàpp ne man mii affaire war naa ko mën a jël au sérieux, làmb ji man foog ma sérieux ci def ko métier? Ban instant la, ban période?
Waaw, man su ma juumul nag, jamono bu may bëri ay combat man ak Boy Ciss yooyu noonu, ndax làmb ji dafa bëri woon coow. Xam nga fu ma toll, Boy Ciss, Bébé Modou Lo, xam nga. Après nag coow loolu noonu, xam nga, di ma gën a toog, mu poussé quoi, ma ne man mii nii, xam nga, war naa mën a xar sama tànk nekk mbër, ndax xam nga rek su coow li di am nii rek, xam nga war naa mën a Noonu la fa demee, te sa waaye champion la woon jamono jooju ñu xam nga, ma ne xaaral ma xar sama tànk rek tuubee nekk mbër.
Y a quelque chose. Parce que déjà bi ngay nekk benn tout tànk sax, coow daf la toppoon. Man moom xam naa ne mbapat boobu nekki benn benn mbedd da daan dox seen diggante, nga toj fii, mu toj fee, ñu ne nañ leen boole. Man loolu dama ko fekkee maintes reprises, fekkee naa maintes reprises gars yoo xam ne dañuy bëri mbapat, après finalement arène ñoom ñooy bokkaat di ànd, ñooy bokkaat di entraîner, ku ci am combat kee ñëw jàpp ci, yaa may dégg di genre 100 % beeg yooyu noonu. Mais est ce que mën nga dellu si say combat bi ngay bëri mbapat, combat choc ak quelques boys yoo xam ne fii nii man xam naa leen, nga dellu si ma ci yenn combat yi?
Waaw, si xam nga di bëgg waale tamit suma waa école di jëf soog a nekk, ndax école boobu maanaam man mbapat Modou Boy tamit bokk na ci mbapat bu ma gën a génnee mbapatam moom, ndax xam nga ñoom dañ maa xam avant maa ñëw ci école bi, ndax xam nga sama grand daanu bëre ak ñoom, xam nga suñu bëree après may ñëw toogal ci mukaay, yenn saa ñu xeex, xam nga affaire yooyu noonu, mais xam nga affaire de boy la woon. Mais man ku ñu mel ni Ren Seck bëri nañ mbapat man ak moom.
Ren Seck Tala.
Waaw, bëri nañ ñaari combat, xam nga.
Tala bi dëkkoon fii nii.
Waaw, Tala sama doom ndey, xam nga bëri nañ mbapat ñaari yoon man ak moom. Mais xam nga rek après moom sax moom ndeysaan ndem si Yàlla si caat.
Caat bi nga waxee Ren Seck rek, sama xel si caat la na ñaar.
Te di ko ñaanal tamit, xam nga suñu borom xaare ko àjjana, ndax moom tamit moo ko Ren Seck bokk nañ ci ñu ñëw fii sama gaal, xam nga ne moom mbër da nga war a ñëw école di jëf soog a nekk. Xam nga rek jamono yi fekk nekkuma ci école, nekkuma ci fenn, maa ngi dibiteri fii di bëre. Xam nga ñu bëri sax dañoo jàppoon ni man maa ngi ci école, mais boobu nekkaguma ci école. Après ci leen ma jël yóbbu ma école di jëf soog a nekk. Xam nga ñoom Modou Boy dalal ma tamit, yor ma, ku ci mel ni Modou Boy seen président équipe, Abou Seye Sero, xam nga Masseer, waaw, ñu yor ma di ma tàggat, waaw, di ma tàggat tamit.
Non, foofu dañ fay ñëwaat après, parce que foofu bu ñëwee ci arène bi dinañ dugg foofu noonu. Mais da nga dugg léegi ci benn booy, ndeysaan caat, bëri na premier combat am ci arène bi, bëri booy ba kii waay Tafa Boy Bambara numéro 2, daan ko ndeysaan, xam nga rek di waajalaat, jékki-jékki rek ñu ne ma booy bi, xam nga rek mooy loolu. Mais moom tamit daal, waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm di xare ko àjjana. Mais dama xam ne bi ngeen di ba pare, man dama daan ñëw des fois, mais combat yi da daan bëri tension, da daan bëri tension, da daan nekk ay combat yoo xam ne ay combat choc la daan nekk. Ngeen jóge ci commencé ànd, ñenn ñi bokk écurie, ñenn ñi même boo bokkul ak ñoom écurie, instant yi mën naa ne làmb mënatul dox seen diggante. Yaa may dégg? Parce que booy défendre couleur Kër Massar, keneen di défendre couleur Kër Massar, foofu combat mënu fa am, n'est-ce pas? Mais avant ngay dugg ci arène bi, avant ngay dugg ci arène bi, parce que man moom arène bi ku la xamul, man dama préféré déplacé wu ñëw jàkkaarloo ak yow, parce que xam nga laay bañ nga sumee ko taxaw ci géew ñu ne kii kan la. Loolu dama bëgg nga dépassé foofu.
Lu leer.
Dama bëgg à partir de maintenant foo taxawee sumee ko ci géew ñu ne ah, Gaucher ngi na le. Yaa may dégg? Mais avant ñuy ñëw ci partie arène bi, dama naan rek tey nee nga ma sa diggante ak Talla Rendi Sega bi ngeen di mbapat bëri ngeen. Yaa may dégg? Mais est ce que mën nga ma limal keneen ci booy fii nii Kër Massar koo xam ne tamit mbapat am na foo leen jaar bala ñuy dugg ci arène bi?
Si, waaw, man bëri na ay caat, bëri nañ ndeysaan, xam nga bëri nañ mbapat ñaari yoon. Ñu mel ni Bakar toog tamit, xam nga bëri nañ. Colonel Seras bu nekk écurie fële nag ginnaaw raay, bëri nañ mbapat man ak moom.
Colonel Seras bu Baye Seras.
Colonel Seras bu Baye Seras, man daan naa ko indi si suñu mbapat.
Ñëw na ba fii.
Ñëw na ba fii bëri si mbapat, waa indi si sax ñoo ko tegoon.
Ok.
Jour ma daan ko foofu noonu.
Daan nga ndaanaan.
Su ma juum man sept combat nommé laa am, sama dernier combat nommé laa daan.
Bi ngay mbapat yëpp sept combat.
Waaw, li ci des sama ay tournoi laa doon bëre, ndax ma doon jóge fii matinal bi sax ma dem génn dem bëri ay tournoi, xam nga ba ay Waaw, wala yenn saa ma dem foore fii, xam nga ay buun, yenn saa ma dem ba Malika, xam nga di bëri ay tournoi, mooy loolu nag.
Dem ci àll bi. Maanaam daal da nga tarbiyu affaire bi.
Waaw, dama bëggoon làmb nag, dafa ma jaraloon lu nekk. Xam nga dama doon jël fii, xam nga rek di jóge fi, man fu ma dégg mbapat am na rek damay dem. Am na benn mbapat bu ma mos a faat interkees, ma tëdd sax di nelaw ba sëñ Fall. Après xam nga su may nelaw ba si kanam, sama benn boy moo ma doon yee, Aliou moo ma doon yee ne ma mbër jógal bëree, mu bëri ba dem final, xam nga après ñu daan ma, mu jël sama bagage 4 heures du matin, xam ma dem ñibbi quoi, mooy loolu.